Waaw, ñu ngi jaale umal islam bi yëpp, di jaale addina bi yëpp. Nim nu bett noonu la nu neexee it. Xanaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñu jóge woon, fa la ñuy delluwaat. Xanaa di ci teg sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Pape Doudou Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ko jaale suñu xalifa ñun ñëpp, muy sëñ Sidil Maxtaar, sëñ Sidil Maxtaar, sëñ Muntaxa Bachir. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ko jaale sëñ Mbaye Sy Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass ak njabootu islam gépp, ba ci waa jàng bi ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale suñuy mag, di ko jaale suñuy kilifa yi ñu fi bàyyi ñoom ñëpp. Yàlla defal leen jàmm te may leen ay xéewal. Di sant Yàlla, julli ci Seydina Limaamu. Bi yëf yi daal bi mu ñëwee daal ci gàttal neex nañu, parce que Yàlla nag lu mu def noonu la. Kon bég nañu lool, alhamdulilah rabbil alamin.
Lan ngeen gën a jàpp ci jëmm ji? Xam nañ ne doon koo xam ne penc mi xam nañ ko, waaye taataan nañ ne borom xam-xam la woon ci ñaari wet yëpp, wetu zaahir ak wetu baatin.
Man li ma jaaxal ci moom, defe naa man mi doomam laa, mais 17 ans teguma ko bët, 17 ans teguma ko bët. Am na laayeen yu bëri boo leen laajee xalifa bi, photom lañu gis, xamuñu ko. Ngir lan? Maandu, jàpp njàmburam, réservé wu ba Yàlla moom ko tey mu ñibbi. Loolu laa gën a jàpp ci moom. Musul dugg ci ay caaxaan, musul dugg ci ay fo. Ba Yàlla dimbali na ma, appel bi passé laa nekk ci kër ga di ko liggéeyal, ma am lu ma fa xam. Yàlla suturaal ma ci jëmmam ju tedd ji. Teguma ko bët de, waaye sama xol gis na ko. 17 ans teguma ko bët, ba ni mu ñibbi jee uy ji maamam, uy ji boroomam. Yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla tax ñu ci barkeem.
Tey jii nii sëñ Mouhamadou Lamine bi nga xam ne moo doon dalal yàgg ci taxawaay bu mu nekk xalif bi, tey lu ngeen teewlu ci moom ak lu ngeen jàng ci li nga xamante ne bi ndigal la soxla ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi jógee ci lu mu war a moytu?
Sunu xel dal na de, sunu xel dal na. Seydina Limaamul Mahdi bi mu wootee daf fi bàyyi njaboot. Xam nga bàyyi laay mu ne li mu waxoon du dañ, dafa ne mën a démb mën a tey. Yoof gii la ko waxee woon, waaye Yoof weddi ko, mu jël doomam Seydina Isaa mu am 9 ans mu takk ci mbagg yi ni li may woote su matul ngoon siyee koy mottali. Xanaa diggante bi feebar am na fi, diggante bi dee am na fi. Mu assuré loolu ba Seydina Isaa jël xilaafa gi 1909 ba 49. Bi mu ko jëlee 1909 ba 49, bi mu paree Seydina Mandione jël. Bi mu paree Seydina Mandione jël, Baye Seydi Thiaw doomam ji jël. Baye Seydi Thiaw ak kii fi jógee ñoo bokk benn baay, Seydina Mandione leen jur. Bi mu paree Baye Raan jël. Bi mu paree sama waajur man Serif Abdullah mu tedd mu baax ma xam ne kenn du ko fàtte, mu jël. Bi muy jël moo yor Duudu ci kër gi fii, yar ko ci kër ga fële, ñu xam ci lu bëree bëri. Mu yar ka, defal ko boppam ba tekk fi mu koy teg, mu xëy uy ji boroomam. Sunu xel dal na ci Mamadou Lamine bu baax a baax. Fi mag ñi jaaroon rek na fa jaar. Leen rek lañ koy ñaanal mu gudd fan, wér, te Yàlla indiwaat ko ci réew mi ci jàmm, parce que dafa génnoon am fu mu demoon, mais dina mi ngi ñëw ci jàmm incha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla defal yoon wu sedd guy guy, te Yàlla teg ko ci yoon wu sedd guy, may ko jàmm, may koy xéwal ci barke maamam Seydina Limaamullaahi Mahdi. Te it li ma ciy dolli ci réew mi yëpp yëpp yëpp, nanu bokk ndey bokk baay, nañu soppante, nanu bàyyi iñaanante bi, nanu bàyyi yàqalante bi, nanu bëggante te Yàlla tax, nanu bàyyi wax ju ñaaw bi. Réseaux sociaux yi topp nit ñi di yàq seen der, di wax naka sa dul noonu. Bis a ngi ñëw, bis bii ñëpp lay dal. Ku mu dal bu fekkee daawoo def lu baax nag, su boobaa ëllëg di nga day ak suñu borom. Te Yàlla ne liggéey ni bëri bëri, kenn ku nekk dinaa jëflante ak yow ba nga defa ni woon yow kese laa bind. Kon balaa booba nañu rafetal diggante yi, nañu soppante ci diggante Touba ak Tiwaawan ak fépp. Kër gii day min na ko Serigne Ablaye kii ma dendaloon fii léegi, mi ngi tuddee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Defe naa sëñ Fallou Mbacke ngi fi, sëñ Moussa Bassirou ngi fi, ñëpp ngi ci kër gi, sëñ Abdoulaye Lahat, ñëpp a ngi ci kër gi, Cheikh Tidiane, Alaaji Ibou Sakho, ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi. Bu ñëpp defoon loolu, kenn du am jafe-jafe. Nañu soppante, bëggante te soppante te Yàlla tax. Loolu rek lañuy dénk àddina bi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Déglu ma sot ñëw ma tëdd di nelaw 5 heures du matin. Non, maa ngi jégalu bu baax, jégalu bu baax laay waxtaan, maa ngi lay bëgg bu baax. An faay moom la ah ñëw na lay ziar bu baax laa yëpp moom.
Kii ab kii mu tudd am ay si non ñu kii rek la ñuy jël. Am Sall kii ay si ay si après nag sëñ bi dañ kaa bëgg a jël, ñu jël sëñ bi ñoo tax.
Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu ñu jullee tisbaar ba pare dina incha Allah.